Ci yéenekaay ak El Hadj Assane Gueye.
Baal gi du baal Khalifa Sall mu génn ci kaso bi du baal gu Yàlla rek tax ca lépp nay secret ñeel googeeg njëggal nag génnagul. Loolu ay kàddu la yu Birahim Seck, coordonnateur bu Forum civil, ci waxtaan tey ak Observateur. Président Macky Sall mu ne dogalu baale gi bëgg a gën a jege Touba yi li ko waral ndax Touba mësuta jóg di dox lu ni mel. Touba bi mu ne xalifa bu tedd ba fa warees na kaa jaajëfal bu baax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ndax du guléet muy teggi jéego yuy dugal ak dal ci réew mi. Ci pàttali moo fi wàññi woon xadar ak dangar ñi ñàkkoon présidentielle 2019. Wàllu retrouvaille di gisewaat gi Macky Sall Abdoulaye Wade joxu ko solo genn gi, ndax day njort rek moom Birahim Seck mu doon ci baara yéego geneen ci wàllu politique ci jamono yu mu gis ne débat bi ak taxawaay yëpp daa waroon doon xeex xeex ngir yorin wu sell ngir réew mi. Karim Wade, Birahim Seck ba tey ak Observateur ne président Sall warula forcer nit ñi ci libéréem lu mooy daa fay koppar yi mu warloog askanu Sénégal ni ko yoon waxee. Keneen kuy càmbar tolluwaay réew mi bi yoon ci Le Quotidien di Modou Diagne Fada, directeur général bu Sonacos. Njëggal gi ngir Khalifa Sall wala Karim Wade mu ne warta doon lu faw mu jiitu dialogue, maanaam préalable. Président Macky Sall it mu ne ku der ba dëgër la yombuta saax-saaxe ca loole ci septennat bu njëkk bi wane na ko. Plan bi yëpp nag global ngir suqali Sonacos gi nu ko dénk, Modou Diagne Fada ne mu ngi toll ci 16 ci milliards. Oumar Sarr, kilifa geneen bu PDS, nekk ci Source A ci convoqué gu mën a am ci kanamu commission discipline bu PDS, ma nga cay wax ne bu boobaa du wuy ji benn yoon ndax jàppiwul commission boobee bu tegu ci yoon. IPRES moom am na njiit lu bees, Amadou Lamine Dieng nekkoon ca ANPEJ. Mamadou Sy Mbengue jóge na fa ca këruk à la retraite gi. Vox Populi xëy ne moom Mamadou Sy Mbengue dem na retraité ji HLM, HLM ga mu doon léegi directeur général. Vox Populi gis ne mujj na ñàkk nag moom sëñ Mbengue xeex ba digganteem ak mbootaayu à la retraite yi waaye ak conseil d'administration ba ca IPRES. Laas xëyee ko ak jëleem ci bopp IPRES moom sëñ bi Mbengue, waaye yéenekaay bi dafa gis ne ci dogal bi président da caa nësaxalaale conseil d'administration bi, ndax ba fii ñoo doon ñuy fale ko folle du président. La Tribune ne SICAP, SNHLM, IPRES, Macky dog na fay bopp ca nag ñu ne dugalagul jaase gi ci mbar mi de ndax dog yi dafay wéy. Ay yeesal it ci kilifteefal police bu Sénégal. Vox Populi ne commissaire Abdoulaye Diop léegi dootul directeur sécurité publique, commissaire Abdou Wahab Sall moo ko fa wuutu. Commissaire Idrissa Cissé ñu jox ko direction police judiciaire, commissaire Ibrahima Diop jël OCRTIS. Momar Ndaw, njiital ASCOSEN, lànk ak jugeem ca bopp kuréel googe. Ci Les Échos ma nga ca naan gisul lu war a mun a tax mu dem ni ko ñenn ñi sàkkoo. Momar Ndaw ne waa Pastef yi Ousmane Sonko rek ak Frapp France Dégage ñoo koy ŋàññ ak saaga ci réseaux sociaux yi. 15 at a ngi mu ne muy liggéey ca présidence de la République ca terewu ko liggéeyal défendre njëriñal consommateurs yi. Dañuy des ak Les Échos ak i leeral ñeel soxna suñu fekk ab néewam ca Pikine Technopole. Yéene kaay bi ne kenn lu xiwuli gëtam, kenn reyu ko ni ko yenn ci xibaar waxee, dafa tàbbi ci xur di bassin ba foofe. Gaañu gaañu yi ne ci kanam gi ñu ne jën yu sew sewaan yi ca bassin ba ñoo ko def. Ndijaay jo ci Vox Populi ne tabaski gi léegi sax moom xale bi dafa tàggu ak xelam. Cheikh Amar ak i kàddoom yu njëkk ginnaaw accident bu métti bu mu defoon ci yoonu Touba bi, Direct Info xëy fësale ko. La ko bett mu ne di mbetteelug bànneex mooy solidarité gi ko sénégalais yi wan. Mu ngi jéggul it mu ne ñi ko bëggoon a gis ca bari lool ca mujjuñ ko gis. Gërëm na soxnaam mu ne ay doomam ci taxaw gu wér gi nu ko taxawu. Cheikh Amar ne sant na nag bu baax sunu borom subhaanahu wa taala, gërëm Serigne Touba, Serigne Saliou ak Serigne Cheikh Saliou. Parti socialiste moom ñàkk kàngam Doudou Issa Niass, maire bu commune Biscuiterie yi. Yéene kaay xëy ne parti bekki jege ñaalem yëpp ànd sargal ko, defal ko témoignage moom kàngam gi. Le Soleil ne hommage yu mag la koy jege ñaalem defal moom Doudou Issa Niass. Dañuy des ak Le Soleil ak ubbiteg l'école bi tey ci ndongo yi. Président Sall ñu jàng ci yéene kaay bu ànd mu ci xamle ni état bi dina wàccoo ki engagement am. Woon na ñëpp it ci ñu suqat jàmm ak yëgoo ngir dal gu sax ci penc mi. Le Soleil gis nag ne li teree nelaw way juru ndongo yi mooy frais yi, maanaam dépense yi ci wàllu mbindu mi ci daara yi ak it fourniture yi. Loolu rek war na tax nag gune yi am jom, fas jom, def li leen war ca ku def li la war daal di free. Ndax nag kërug téléphone gii di Free moom dina free, maanaam def la mu diggee ki clientam. Ci Observateur, directeur général ba Mamadou Mbengue mel ni ku cay tontu ca naan am nanu ndëgër laay guy tax li nga xamante ni moom la ñu dëgtal lépp ne ay offre seeni client mu doon lu sax. Mountaga Cissé, consultant ci wàllu technologie de l'information de la communication, ba tey ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias di ci wax ne risque yi ngir consommateurs yi ak WhatsApp gi Free nara maye def gratuit mooy réseau bu xat lool, xat ba du saf daanaka embouteillage yi Ndakaaru. Naka noonu it offre yi nuy dog-dogee ku moywul fa muy mujj mooy ak certe ci client yi. Mountaga Cissé gis ne ARTP nag xëy na ci lu dul yàgg mu dànkaafu Free, ndax ay weer ci ginnaaw génne woon nañ fi bataaxal ngir sàkku ci Orange mu dakkal promotion yu dul dakk yi.